Ñu ngi am mbégte ànd ak Babacar Mbaye Ngaraaf ci waxtaan wi. Gannaaw bi ñu la nuyoo, Alliance Sauver le Sénégal saaba bëri na kuréel yoo xam ni bokk nga si taxawu banlieue bi tamit lañ la gën a nemmee ko. Alors gannaaw bi mu la nuyoo, bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi, ñu dem ci laaj yi.
Maa ngi lay nuyu DR, di nuyu téléspectateurs yi, di jégalu tardé bi. Xam naa comme temps bi dafa xat, duñu mën a guddal.
Waaw, amul problème, jégal nañ la. Alors ñu bëggoon rek xam nañ ne jamono ji ñu toll, ñu ngi dëgmal nawet bi, yegg si na sax. Banlieue, inondation lu koy sonal la trop. Démb ci Assemblée nationale, mission d'observation bi ñu doon wax, 65 virgule nangam sangam la ñu wax ci taux d'exécution plan décennal bi. Def nañ ko 700 et quelques milliards yi ñu waxoon, ma xool 700 511 milliards yi def nañ ko ci 766 milliards yi ñu prévoir woon. Yéen nu ngeen jàngatee loolu?
Waaw, jàngat bi mooy d'abord am ci naqar, am ci kersa, am nga ci tiitaange. Naqar bi mooy dafa mel ni joxuñu cër la gestion des inondations, wala dafa mel ni boog l'éradication définitive des inondations au Sénégal nekkul une préoccupation que notre État a placée au cours de son dispositif. Parce que dañu foog ni inondation, su fekkee da nga ko jox cër, doo ko gérer pendant l'hivernage. Rapport bi, la mission mi ngi ko déposé woon à peu près heure bii daaw. Parce que bu leen fàttali ni daaw ci lu coow li bare la, Sénégalais yu bare bari ci lañ bokkoon, ñun doon ñaan à ce que ñu auditer le plan décennal. Mel ni njiitu réew mi dégg nañu demandé à ce que ñu dépose, ñu jox ko, ñu jëbal ko un rapport détaillé. Ki noonu ci la ñuy instituer benn commission d'information, benn mission d'information bu dem si terrain bi ñëw. Ñu ngi fàttaliku ni président recevoir na leen ba sax ñu def benn débat ci benn télévision nekk ci place bi. Kon amul lu bees dañu war a yóbbuwaat Assemblée nationale. Maintenant naqar gi nag mooy, encore une fois, dañu foog ni assemblée su fi nekkalee askan bi, inondation bokk ci li gën a sonal askan bi. Nawet bi fëgg, waroon naa mën a woote waxtaan bi mu woote woon bien avant démb. Permettre ko moom mu mën a xam dëgg-dëgg objectif bi ñu fixé woon plan décennal bi, fan lañ ci toll. Lan moo baax, lan moo baaxul. Somme bi ñu dépensé muy 511 milliards ki 767 milliards. Jàpp nañ ni bari na trop.
Toujours ci rapport bi, nee nañ 392 sites la ñu jàppoon, 311 yi traité nañ leen, te nañ jàpp yi 15 députés yi ñëwoon ci commission bi wër nañ 14 régions Sénégal yëpp.
Waaw, député yi man mën naa am lu ma seede parce que effectivement xaw ma Sénégal, mais ñëw nañ ci banlieue bi. Ma ci profité day di leen nuyu ñoom ñëpp, parce que gis naa ne bi ñu ñëwee ci banlieue bi aussi associé nañu acteurs yu baree bari ci li ñu doon laajte. Waaye ñoom li ñu mën rek mooy laajte, ñu wax ay information. Mais man de jàpp naa sama xel moo gàtt ak Sénégalais yu baree bari que ni 511 milliards bu fekkee dugg na ci inondation yi te ba tey ñu am résultat, war nañu xalaat suñu bopp. Ndax bu ñu fàtte ne nguur gi bi muy ñëw en 2012 ci wàllu xeex inondation, am na lu bare ba lu mu fekkoon déjà. Fekk na fa ay bassin de rétention, fekk fa station de pompage, fekk fa ay kilomètres de tuyaux yoo xam dañuy canaliser ndox mi di ko sotti ci bassin yi, bassin bu fees ñu sotti ko ci lac yi, jëlee ko ci lac yi sotti ko ci géej gi. Yemuñu ca, état bi jëloon na ay nit ñu bare bari sempi leen ci biir ndox mi, dëkkal leen Jaxaay. Président Macky Sall ñëw eggale ko muy Tawfekh Yaakaar. Te loolu yëpp nag mi ngi amoon ci 52 milliards. Ñu def ko ci 511 milliards tey. Jàpp naa ne wax dëgg yàlla résultat yi moom néew na lool par rapport ak xaalis bi ñu dépensé. Ne lool par rapport aussi 8 années ñu defagoon ci 10 ans yi.
Alors ndax du ñu jàpp tamit ni c'est vrai que assainissement beeg yooyu, mais seppi boobu nga wax, est-ce que waruñu woon gën a seppi? Am nañ zone yoo xam ni defe naa saafara ko moom, nañ waxante dëgg rek, du ay gas canal wala dara moo ko fa mën a saafara lu dul seppi bi. Comme am na ville bu bees Diamniadio, li ko wër ay jas ak yooyu, est-ce que état warul taxaw jàppale yenn askan wi ñu mën a dëkk foofu dëkk bu ñoom?
Mais askan bi xam lu mel noonu moo tax mu nangu ko, waaye jële ci mbetteel ak gàcce. Xam nga ni bi ñuy toogee en 2005, le président Abdoulaye Wade ci nguur gi jàppoon ni am na solution yoo xam ne amuñu luxus. Il faut impérativement jël ndox nit ñi simpi leen, yóbbu leen ci yeneen dëkkuwaay. Ndax dafa am ñoo xam ne encore une fois dañooy ñëw dëkk ci yoonu ndox. Dëgg nag neexul, mais ndox du bàyyi këram. Soo ko bëggee xat-xat loog moom, mu génne la këram. Quelque soit lañ fa doon def, day nekk répétition. Moo tax état bi jël une mesure radicale, jël nit ñi simpi leen tey pour yóbbu leen Jaxaay. Mais sama tey ji Jaxaay boobu bokk na ci li gën a indil askan bi naqar. Der 2005 lañ commencé toxal nit ñi, 2006. Aujourd'hui on est à 2021, am na 386 familles. Ma personne de, je dis bien famille.
Famille, oui.
386 borom kër, seeni soxna ak seeni doom, yoo xam ne depuis 2005 état du Sénégal moo leen toxal ci yoonu ndox yi. War leen dëkkal Jaxaay, dëkkalu leen 2005 ba 2021, 16 ans. État soppi leen ay locataires. Doole néew lool, parce que il faut gars yi xam ni ñi ñu ngi dëkk ci yoonu ndox, c'est parce que seen doole dafa Dafa matewul. Fii ko sa kàttan may, da ngay dem dëkk ci suuf su baax si. Mais dans la mesure où Sénégal ñaar dafa am suuf su baax si, waaye benn groupuscule bu ndaw ñoo ko aakimoo, di ko séddoo rek seen biir. Ba góorgóorlu amu ci accès, parce que tout simplement au Sénégal dañu démocratiser wul l'accès au foncier. Xam nga tey boo def xayma, 95 % des terres yi nga xam ne ay terres yu baax lañu, ñu ko occupé, ñi ko moom, ñoom ñëpp matuñu 5 %. Dafa am benn genre oligarchie bu def main basse sur le foncier au Sénégal. Bu góorgóorlu nag bëggee kër, bëgg fu mu làq njabootam, la poosam attan rek lay jënd. Bu ñëwee dëkk ci yoonu ndox, kon amul doole. Soo ko fa sempee def ko locataire, non seulement xañ ko kër, waaye mi ngi fayu laas, di fayu laas, di fayu laas, mu gën a métti ci moom. Mu naqaree nag muñ, dans la mesure où le président Macky Sall day wax chaque fois dafa yërëm le, dafa am sensibilité ci loyer, ba tax mu wàññi loyer. Waaye aussi mu lancé un programme de 100 000 logements sociaux. Mais jàpp sama xel mu gàtt te balaa ngay wax 100 000 logements sociaux, jaar na nga bàyyi xel ces 1100 logements.
Alors yaa ko tudd, bëggoon nañ gën xuus ci inondation yi, mais comme waxtu wi daf ñoo mujj tànc, jàppal ni coow tamit am na ca bande filao bi ñuy dégg Géejawaay boobu it. Naka la demee ak yéen? Lan moo ciy seen gis-gis? Donte ñi ngi wax ñu utal nit ñi xëy na fu ñu dëkk, ndax pour nit ñi dëkk la, ndax pour ay infrastructure la, lu ñu jublu ci déclassification bi pour ñun ñi xamul?
Waaw, loolu da nga xam ne bande filao bi, ñu ngi rafetlu loolu décret bi président de la République jël. Parce que permettre na, dafa saafara d'abord benn jàngoro bu Guédiawaye am. Guédiawaye dafa yàgg.
Ah, yow yaa ngi naan gën a man ay kii coow laa ci dégg de. Am na Nee nañ
amul coow. l'unanimité ci. Unanimité amul ci monde bi. Unanimité amul ci àdduna. Xam na àllaaxira gën jëm, àdduna mu amu fi. Mais Guédiawaye boo demoon, def naa ni 99 bu 99 % d'accord nañ ci. Xam nga lu tax? Même ñi nga xam ne sax d'accord ñu, xëy dañ ciy wax rek parce que dañoo xamul exactement la moo tax déclassement bi. Guédiawaye dañ ko samp vers les années 1970, mu amoon ay 10 000 habitants, tey ji mu am 700 000 habitants. Dëkk nag bu fekkee dafa jógee 10 000 habitants dem 700 000 habitants, jóge cité dortoir wala dem ci une ville moderne, dafa am ay bërëb ak ay infrastructure wala équipement yu mu war a am.
Yu mel nan?
Jëlal exemple ci wàllu stade, ci wàllu sport. Guédiawaye mi nga mën stade Amadou Barry. Stade Amadou Barry, non seulement bu xiinee sax mu taa, waaye tey wuyootul dayo bi Guédiawaye am, dayo bi Guédiawaye toll. Jëlal ci wàllu justice.
Donc foofu stade ngeen fa Bokk na ci.
War na fa am. Guédiawaye dafa amoon un tribunal départemental. Jamono yu wees ñu def ko tribunal de grande instance. Waaye dañ ko soppi noonu rek, bâtiment yi nekk lañ nekkoon ba tey répondre duñu ci norme d'un tribunal de grande instance. Mu xat lool, ña fay liggéey sonn, ñu fay yóbbu sonn. Tey prévoir nañu effectivement def ci bande bi benn tribunal de grande instance digne de son nom. Guédiawaye musta am almer. Fi ñu def almer yi, ci asamaan si wala ci biir géej gi? Amuñu woon suuf, faaw ñam fu ñu ko def. Guédiawaye dafa am ñuy wax ay artisan, ñi ci ëpp ñii ñi ngi yëgu ci wàllu ay mécanique, artisan yi laa bëgg a wax, ñi nekk ay teinturier, ñi nekk ay menuisier, ñi nekk ay garagiste, ñi nekk ay leneen. Depuis 2016 dañu leen toxaloon parce que dafa am ay tali fa doon jaar. Ñu toxal leen, tëj seen bërëbu liggéeykaay, ñu nekk en chômage technique, mu metti lool ci ñoom ak seen i njaboot. Ñu bëgg leen recaser à travers des parcs artisanaux, amuñu fu ñu leen def. Guédiawaye boo seetloo, booy yi baree bari di yëngu ci wàllu bëre, ñu ngi doon entraîné ci établissement scolaire yi. Depuis arrêté Serigne Mbaye Thiam ñu ay leen fa, amatuñu école bu ñu entraînement wee. Ñu jàpp ni war nañ leen wutal foo xam ne mën nañu fa def entraînement wee. Mu am tey développement la ñuy wax beach soccer, fan la ñu ko tuddee. Footballu géej googu. Géej gi nekk géej war nekk avantage ci ñun. Ñam ay booy yu xarañ lool te jàpp nañ boobu sport war nañ ko mën a développer. Doomu Guédiawaye yi màgg ci, mën cee mos seen wërsëg. Wax naa la fii université war na fa am benn université des métiers, amu fa ndax amuñu espace. Mu am leneen loo xam ne aussi dëkk bi nekkoon nañ 10 000, tey ñu nekk 700 000. Ay ndaw màgg, ami soxna, ami doom, war a am kër, waaye mënuñu ko parce que encore une fois Sénégal, l'accès au foncier est extrêmement difficile. Ñu jàpp ne nag décret bi dana permettre ñu élargir assiette foncière de Guédiawaye, mu mën a accueillir yi ma la wax. War na mën a am stade, université, ay parcs artisanaux, un centre médical même de bien-être, am kër Serigne Touba, am wax naa parcs artisanaux yi, am benn salle de spectacle, am ay espace aéré, parce que gis nga géej gi ni fi na ngi di deewee. Te ñu bari ba ñuy dem géej féex féexlu moo tax. Ñu jàpp ne nag war nañu mën a defar géej ba mu am ay centre aéré, nit ñi mën di fa féexlu.
Mais justement centre aéré yooyu balaa muy am, mais lan moo ciy pexe effectivement ñi dee ci ay xale ci Xam nga dañuy mujj mos mos li ñu dese ci.
Mais balaa may dugg foofu, nga même ci tënk rek. Parce que décret Parce que décret bi Deful loolu rek.
xëy na 3 minutes lay toll. Ay ca waa bismillah. Bi waaw.
Géejawaay filao dañ faa musa am njariñ, yàgg am njariñ. Ba tax ñu def ko jamonoy tubaab. Waaye ku waxal Yàlla xam ni filao yi nekkul Géejawaay, nekk ñu woon filao. Dee nañ bu yàgg.
Filao borom bakkan la, dafay juddu, màgg, màgget, dee. Filao yi nekk Guédiawaye, ñu ngi ko jëmbatoon en 1940 jàpp 1950, dee nañ, kenn xamul kañ la woon. La fa nekkoon kañ mooy ab bois mort boo xam ne ña koy jëfandikoo mooy ay samba boy. Bu ñu dawee dal ca askan bi, agressé leen, daw làqatu. Ñenn ñi soppi ko dépotoir sauvage d'ordures. Tey ci wàllu filao yi ñu la ma suñu léegi décret bi na permettre na ñu régénérer la bande des filao, mais fan diggante géej gi ak tali bi. Tey xam nga banu combat moo taxaw te ci lañ nekk ñun depuis fan yi. Taxaw benn kuréel bu tudd Taxaw Temm, boo xam ne chef de quartier yaa nga ci, ay guide religieux ñi ngi ci, société civile mi ngi ci, ay homme politique ñi ngi ci. Lan moo ko tax a jóg? Fexe ba décret bi li ko tax a jóg, effectivement bañ koo trahir.
Exactement.
Maanaam bañ nag décret bi nekk rek benn acte boo xam ne dafay valider ay opération frauduleuse yoo xam ne ay gros bonnet tudde seen bopp am di palais ñoo ko daa def, ànd ci nag avec la complicité des services de l'État. Tey président gërëm nañu ko li mu def. Danañu permettre yokk assiette foncière, danañu permettre également ñu régénérer la bande des filao pour que ces derniers puissent jouer exactement, effectivement
Rôle bi ñu leen bëggoon li mu la wax, lap yi ñu jeexalee foofu. Bëri na lool ci xale banlieue yi.
Lap yi moom, état bi rek mooy entièrement responsable. Pourquoi? Parce que état dafa ñëw Géejawaay, boo seetloo muy Malibu di wax naa Nimzaat di gàddaay ba Malika sax. Forum dañuy bind kii plage bi dañ fay aaye ko fi sangu. Yoon nag dafa wax ni su fekkee dafa am loo aaye, dañ ciy toftal ay daan ci ku ko def. Bu ñu ñëwee fii kenn du fi jaar sans interdit la, ku fa jaar ñu dàmp la. Bu ñu nekk yamba dañ ko aaye, ngeen bal ma ci kàddu gi. Ku ko def, ku ko tox ñu daan la. Mais suñu ne dañu aaye fi ku fi sangu, état bi di fa sangu te jëm ci benn pexe, kon état moo responsable. La ca topp mooy ñaara am géej yu baax yi nga xam ne nañ faa sangu ak géej yu baaxul yi. Mais géej yu baax yi dañ ko privatiser. Géej yu baax yépp soo bëggee sangu da ngay fay. Kon il faut que état bi mu xam ni géej ak air ak ngelaw ak yeneen yooyu ñoo yem, dafa am loo xam ne kenn waru ko privatiser.
Mais en attendant tamit ni ngeen wax, comme yéen jege ngeen population bi, comme commune, maire yeeg yooyu, lan la ci ñooñu mën
Waaw, li ñu ci mën a def mooy li ñu defoon jamonoy corona. Corona bi mu songee ñëwee bu kenn demee ci géej gi, état bi dafa ànd ak, surtout état bi sax dafa jël ay dispositions, teg un dispositif boo xam ni géej, waxuma la nit waaye picc sax ñi mu foon a dem. Ndax boo jógee ci Ndakaaru ba keroog ngay egg Tivaouane Peulh, forum bu police ngi foofu wala gendarmerie, yi yore ay xaj, yi yore ay fas, yi yore ay seen moto yooyu noonu. Kon lañ doon taxawee ba nit mën foon sangu, war nañu mën a taxawaat noonu ba tey gii benn xale yu dem géej ba dafa sangu ba dafa dee.
Alors bu ñu dellu siwaatee un peu ci wàllu woowu, est-ce que xalaatu leen ni ay maîtres nageurs, même bu dee ay période yu gàtt lay doon, ak aussi ñu créer ay xeeti piscine ci booru géej gi?
Fàttali nga ma sax d'ailleurs ci projet yi géej waay am.
Voilà.
Piscine bokk na ci.
Voilà.
Espace ay centre aéré bokk na ci. Mais ay piscine bokk na ci.
Piscine.
Boo demee fa ne sànni terre, piscine ab bokk na fa, parce que kër yi dañoo xat.
Loolu la, du sori géej gi nga xam ni.
Mais justement créé dañ fa ay centre aéré, ay piscine.
di nga am péex mi Te di nga am sangu bi te doo yegg ci biir géej.
Ma jeexal rek ci naqarul également le fait que président de la République nekk ci tournée économique, te jàpp nañu ni wax dëgg Yàlla nag jot na mu dugg ci tournée sociale. Te bu ko doon def ba mu war a njëkk a def tournée mooy ci banlieue bi, ne serait que sax pour xool liggéeyu inondation yi fan la yem.
Ñu jeexale xëyu ndaw yi, dafa nekk loo xam ni it jàmbat bu teew la.
Waaw, xëy na de moom jàmbat ci nekkoon rek moo ci nekkaat di ci nekkaat ba tey. Waaye jàpp nañu daal wax ji bari na, waaye jëf ji néew na lool. Ma bëgg rek ñu dellu siwaat ci jëf te wàññi politique bi nag. Xoolal tey Pape Ablaye, jamono ji nga xam ne nekk inondation, ay opération pré hivernale waroon na am. Banlieue bi encore une fois nañ fàttaliku ne benn taw la amagum de. Banlieue bi commencé taa. Kon nañu imaginer bu ñu amee taw yi ñu amoon daaw wala àddina yi ko passé, fan la banlieue bi jëm? Ñi ko waroon liggéey ñoom ñëpp bàyyi nañ seen poste yi, nekk ci ay tournée économique. Bu tey ña nga Fuuta, bu soo ña nga tey ña nga Thiès, démb ña nga woon Fuuta, beneen yoon Saint-Louis. Il faut que nit ñi dellu si assumer seen mission régalienne, nekk ay homme d'état, liggéeyal état te wàññi politique bi tuuti.
Babacar Mbaye Ngaraaf, ñu ngi lay gërëm di la sant. Dommage waxtu wee ñu xaw a tànc tënkuñu. Ñu lay gërëm di la sant. Gannaaw publicité bi, ci simili yu néew rek ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye ci kattanu borom bi ci xibaar yi.